Allo la famille, j'espère que yéen ngi si jàmm bu baax a baax. Mais ne sama gars yi, li may tàmbalee tey mooy àndum ñaari waga, àndum ñaari ñu yëmul fenn moo gën a neex ci kaw suuf. Heure bu leen neexee duulu, heure bu leen neexee àndaat. Te loolu lañ gis ci nga xam si ne moo di la bomb ak jigéen, ñoom ñaar jëmuñu fenn, moo tax ñoom ñaar ñëpp mën a ànd. Da ngeen gis ñu ànd tàqali ko léegi, xëy suba àndaat. Moo tax daal àndum ñaari gàjj nga de ku yeb moom maanu ci. Mais gis ngeen ki nga xam si ne moo di Papay Xësa, moom nag nopp na lu nëbbuwut, nopp lu nëbbuwut, maanaam nopp jabari jàmboor. Léegi nag problème mooy ndax Papay Xësa bu dee ba xam ne kii mu nopp nii jabari jàmboor la, ndax gentleman gi mu doon woote depuis le début dina ko continuer. Loolu tamit kaala de, ndax lamb dafa mën a yàq réputation, daf ko mën a téye daggate ko def ko ay morceau. Mais nag Père Ndiaga Thiam lim log lan la, ban xeetu bomb la war a log ba tax tey jii mu tiital alkaali? Ki na gis ne alkaali tey kanam gi changé, kanam gi changé carrément. Gis ngeen ki nga xam ne si ne moo di Fatim Tall mi doon déglu jëkkëram it, gis ngeen réaction bi mu am. Kon lan moo war a nekk problème bi, ban conséquence moo nar feeñ boo xam ne si ne tey jii Marème Sall bu ko yëgee doggoo ki nga xam si moo di alkaali, bu ko yëgee dana am gàcce ci diggante ak ki nga xam si moo di Ndiaga Thiam, ndax Ndiaga Thiam gis ngeen position bi mu amee. Kon xam ne ne am na lu mu téye, te li mu téye mën na koo exploité, te bu ko exploité dana tëj kër gi nga xam si moo di kër alkaali. Mais Fatim Tall lii moo tax ñuy tere jigéen kuy yëndu borom këram, ndax dégg na loo xam ne si tey waru ko woon a xam, lu ñuy nëbbu la. Moo tax jigéen war a gàttu tànk, gàttu nopp, rawatina sa nopp bii ak sa bët bii. Fu sa borom kër jubluwul nga xool ko bu fa xool, fu mu la digluwul bu fa diglu. Tey rek gis ngeen Fatim Tall dañ na kumpa dem di yëndu ba dégg na loo xam si amaana waru ci woon a jot, te boo xefee mën naa doon liy yàq famille bi. Ndax gis nga Fatim Tall dafa ëppal moom à tout moment bu meree mën naa wax loo xam ne si ne yoonam nekku ci woon, wala loo xam ne si ne bokkutoon ci ñu téewoon secret. Li ko waral mooy dafa diglu borom këram ba dégg ko ci, te boobaa mën naa yàq réputation yi nga xam ne si ne moo di Maxujja, ndax dañuy jàpp ne Maxujja da nga koy wax mu dem di waxaat ay jabaram, fekk na yu dem Maxujja melul noonu. Moo tax jigéen gàttalu tànk, gàttal sam nopp. Bu sa borom kër di wuy téléphone déplacé wul, wala nga fatt say nopp, wala bu dee lu mu lay nëbb bu ko sax jéem a xam, ajul fépp. Mais gis ngeen ki nga xam ne si ne nag ba tey moo di Juma Caam, Juma Caam, Juma Caam, Juma Caam waliir wala xut bu samaan waa kii lu mu doon ni ko yaa waxee, est-ce que jur muy waliir te xaw ma ko, mais nag du ma ko weddi, ndax Juma Caam xol bu rafet bi ko Yàlla dénk, jikko ju rafet, qualité yi nekk ci moom, maanaam exemple la carrément ci société bi. Série bi yëpp daal Juma Caam leçon yi mu ciy joxe moom dañ ko war di bàyyi xel carrément. Mais nag kenn du yaayam, ndax mu ko préparé 12 ans, bi mu am 12 ans la ko préparé. Kon kooku préparé woon kay xëy si mooy doomam, mais nag dafa dem ba màgg, affaire yu bari commencé koo réer. Mais nag heureusement doom ji mature na, di ko yaayam préparé woon, arrêté na ko ci boppam, tam mi ngi koy doxee, mi ngi koy jëfee, macha Allah. Seen faute te li muy dund boo ko dund da ngay noppalu, maanaam bañ a jàppal kenn dara. Képp ku la tooñ nga mën koo jàppal ngant, nga bàyyee ko, jéggal ko. Loolu ku koy def ci jàmm ngay dëkk. Vraiment mbokk jigéen ñi, bàyyi leen xel ci lu Juma di def, du xuloo du xeex, lépp mi ngi koy réglé ci calmement, ànd ak dignité am ak fullaam faydaam. Tax na tey ñëpp respecté ko, tax na tey Juma Caam ñëpp ku bëgg, Sénégal yëpp ñoo koy siifu, ndax lan? Image bu rafet bi mu wane ci biir série bi. Parce que ñun Sénégal carrément dañoo bëgg koy wane image bu rafet, ah dafa nekk suñu xol, donte nag suñu réew mi bëri na ay coow, bëri na yëngu-yëngu, yàqante der yi bëri na fi, mais xool leen ñi nga xam ne dafay yor image bu rafet di ko wane, ban gëdd la ko société bi di jox? Dañ koy bëgg, rawatina jigéen. Moo tax jigéen ñi na ngeen gën a xam ne yéen ngeen nekk exemplaire bu rëy. Jigéen gu ciy def lu baax di ko wax, ñëpp lay bëgg, ñëpp lay sopp, kenn du la non ku nut ku bon. Ku bon nag moom ku bon rek la, mënut a bëgg ku baax, te lu bon lay mas di bëgg fu mu toll. Bi si moo di Basine, géwal bu mënu tëlee te ne doo am wujj, doo concurrence ci Basine laa ko gisee. Basine mënoo baal mboos yi ñëw jàppal la genn wet gi fa tal la say faay. Concurrence dafa métti, moo tax kenn bëgg ko. Waaye nag boo mënul da ngay xam ne mënoo, da ngaa tële, vraiment da ngaa tële. Boo tëlee nangul ne da ngaa tële, tële ñi jàppale la du gàcce. Mais nag mention spéciale tey jii ak bàjjenu Ami Mbay, gis ngeen ko, yaay pëkkoo daal moom macha Allah, parce que lan, dafa xam fi muy jaar càmmiñam, jaar ko fi mu koy jaar ba am li mu bëgg. Aji daaru macha Allah, kontaan nañ ci li nga suyee tey, ndax mooy lan, nit ki da ngay wane exemplaire fi ngay jaar sa waay boo ko bëggee am ci moom dara. Tey jii boo ñëwoon jaay diggante wala xët-xët di ko jéem a forcé, yaag paa bi doo leen mos a juboo, mais da ngaa ñëw jaar ak moom ci ànd nawle. As góor boo ko bëggee jàmm da nga koy jaar ci dignitéem, maanaam ñu won ko ne yaa moom lépp, cër bépp ngi sa loxo, mais nag boo defoon lii dara du yàq dara. Loolu koo ko defal da ngay am li ngay bëgg. Aji daaru macha Allah, suyee lu am solo, dañ ci bàyyi xel. Lu waay bëgg am na foo koy jaar, di nga ko am te doo ci xeex, doo ci xuloo, lépp ngay am ci nice cool. Mais gi nga xëy si ne nag moo di Dieynaba Tall ak bàjjenam, gàjje ngara la. Bàjjen ji moom day conseil lu baax, mais weng la def moom dana la conseil lu baax, mais boo wengee am ca ndamit mu ànd ci ak yow. Tey loolu la wane. Gis ngeen li nga xam si moom la Dieynaba Tall def du yoon, corrigé na ko. Maire bi mu xamee ne Dieynaba Tall xoj na maire bi ba am ci moom ndam, gis ngeen ko commencé na ànd ak moom, ndax maire bi moo xam ne ko dafa pànk pire. Mais yaay Dieynaba Tall nag décidé na bàyyi Dieynaba Tall ak sëyam carrément, ndax moo bi ko Dieynaba wax seereel sa sëy, ma seereel sama sëy. Donte ne Dieynaba amoon na droit dellu borom kër borom këram, waaye nag mu amoon na droit it wax ak yaayam wax ju nooy, ndax yaay yaay la ak lu mënti xew, fexeel ba mu des say loxo. Ni mu leen koy waxee toujours, yaay moom du nawle du lenn.
Da nga koy jël aj ko ca kaw, def ko sa héros. Lu mënti xew moom sa yaay moom bu ko mas a teg ci yenn conditions yi, nay neex rek. Xoolal noo def ba ànd jaar ci noblesse am, xoolal nooy def ba téye ko say loxo, mais bu la mas a rëcc. Mais gis nañ ki nga xam si ne nag moo di Amina ak xaritam, vraiment jamono ji seen ñaari dund yi voté na trop. Amina mi nga war a sëy ji ak ki mu bëgg, xaritam Salimata gis nga ko ñi nga bëgg a forcer beneen mariage. Moo tax toujours nañu bàyyi xel ñaar ñi bëggante di sëy. Gis ngeen xol bu neex bi ñuy àndal. Amina day belli foo ko fekk, ndax lan fa mu jëm xam na ko, moo ko tànnal boppam, neex na ko. Mais gis ngeen ki nga xam ne moo di Salimata xamul fa mu jëm, tànn ko, miin ko, moo tax foo ko fekk ci réception lay nekk frustré ak xol bu naqari vraiment. Te yaayam ñi ko teg gis ngeen ko, moom mi ngi bëgg nekk ci jàmmam te doomam nekkul ci jàmm. Nit ki boo koy dugal ci biir, xool ci sa jàmm yow ba gis ko, xool ci jàmmam, bu ci jàmmam nekkul ngir Yàlla bàyyi ko mu wëri fa jàmmam nekk ak lu mën di xew. Vraiment ki nga xam ne moo di Salimata la muy dund mérité wu ko, ndax xale bu baax la, xale bu santé la ci série bi vraiment, ak jikko ju rafet ji bi wane toujours di wane ne mbëggeel moo am solo, tax mu teg ci yoon. Paco mi mu àndal it mérité na Amina, ndax lan Paco nit ku correct la, nit ku baax la, te nit ku pare pour jàppale jigéen la. Gis ngeen la fois passée bi nga xam ne Salimata dem na bëgg koo jox boppam, réaction bi am loolu rek dafa mérito tey jii mu jot ci nga xam ne moo di Salimata. Te yaay Salimata tey jii bu demoon ba xam loolu carrément dina xam ne Paco góor bu baax la te góor gënu ko, ndax góor moom boo demee ba jigéen ak ni ko Yàlla bindee mu jonga ma mel lépp lu mu war a mel, pare pour jox la boppam nga rejeté ko carrément, am na qualité yu nekk ci yow, am na jikko yu nekk ci yow yu kenn mënul expliquer. Macha Allah sama gars yi, suñu série Bété Bété gis ngeen ko toujours day gën di neex, di gën di bëri, di gën di toj, ñuy jox ay leçons yu am solo ci biir. Nañu bàyyi xel leçons yi toujours ni ma koy waxee sama gars yi. Mais nag ki nga xam si nag moo di Basine, Basine rey na ma tey. Basine saison bi dafa neex, barke Rasulullah. Basine ñu ngi la tegal matériel yi, xamoo loo ñu war a def. Yow yaa ngi ne xuj bu ma dem sàlla ci xoñ nga topp ko, ma dem sàlla dana xaar kee ñëw pour mu jox koy conseil nga gis sa bopp. Cey mim réew gars yi mënut ñoo gën a bañ concurrence. Am réew concurrence mënu ñee ñàkk, mooy tax réew mi dox. Aji sama gars yi, bu dee ko bes ngeen seen, maa ngi leen invité nga abonné te ngeen like vidéo bu baax a baax a baax. Ñi dajee di waxtaan suñu série préférée. Sama mbokk jigéen ñi, série bi moom gis naa ne daal yéen a ci ëpp wàll, ndax jigéen ñi joxe leçon de vie yu am solo yi comme Juma Thiam, bàyyi leen ko xel, parce que Sénégal dafa am jigéen ñu am qualité, am valeur, te loolu la Bété Bété di wane, moom lay signifier carrément. Sama gars yi, série bi nice na. Kon nag mention spéciale les femmes, tous les femmes sénégalaises, mention spéciale, kontaan nañ ci yéen ki seen rafet jikko. May leen may kër ci commentaire yéen ñi bég ci suñu jigéen ñi Sénégal yi ak jigéen ñi nga xam ne si ne feer ngeen ki seen bopp, xam ne yéen jigéen Sénégal yéen ëpp valeur ci àdduna. May leen ma ko ay kër ci commentaire, moo koy gis foofu ñu waxtaane ko. Jaa ngeen jëf.